Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Baye Diomaye, yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Maïmouna Ndour Faye, yow de boo toogatee ci sab télé wala ci sab rajo, képp ku ne la rupture amul, changement amul, bu fekkee gor nga, da nga kaa war a weddi fi nga toog. Da nga koo war a weddi fi nga toog. Waaw, ndax toog ak président di waxtaan ak moom, di xàqtaay bay fatt say bët, di yëkkati say tànk, loolu de boo ko defoon ci jamono dafa moom pale, da nga koy séen waaye dootoo fa dugg. Waaw, yow li nga def nii mooy wane ne rupture am na. Jàkkaarloog président muy wax, ngay ree di yëkkati tànk di tafi bët, loolu mooy changement ak rupture. Bu doon ca jamonoy ndafa ñemewoo koo def. Waaw, mais xam naa ne may moom may képp ku defoon interview bi te demul toog ca palais ba jàkkaarloog Jomaay, semaine bii da ngeen dégg musiba naaru laay. Moo tax ki ko choisir 7TV, Maïmouna Ndour Faye, sant nañ la, gërëm nañ la. Li mooy démocratie, li mooy rupture, li mooy changement. Amul sujet tabou, amul question bu Baye Bass di daw, boo indi mu tontu la ci. Président yi daawuñ def noonu de, dañ lay wax nangam nangam ngay laaj. Baye Bass du laaj loolu te day nangu ay relance. Macky Sall mësta nangu ku koy relance, boo ko relancé day mer. Loolooy li leer. Baye Diomaye boo ko relancé da bu kee day wax sax da daan bàyyi ma tontu ko ci, bu ma ko ci tontuwut day mel ne damay daw question te du ma daw question. Serigne Ngundu kenn du moom, barke alxuraanu karim, kenn du Serigne Ngundu. Te yow may bi nga xamante si nii jël nañ la ne da ngay dem palais, yóbbante yu bari la la gaa yi jox, muy sa mbokki journaliste yi ak sa mbokki opposition bi. Waaye yaakaar naa li leen Baye Diomaye tontu, yow dégg nga ko te danga ko yóbbaale. Dégg nga ko te danga ko yóbbaale. Te yow sa bopp bu dee gor nga, boo doogee télé bi di nga ne gis naa président bu mat président, gis naa koo xamante si nii du daw benn question, question yi ñu ko laaj yëpp da cee tontu tontu yu leer naññ, yoo xamante si nii amul nattable, amul nattable. Lim leen wax yéen journalistes yi yu leer naññ la. Mënu leen fee nekk tëpp Alioune Sall ministre de communication, tëpp premier ministre Ousmane Sonko, ñëw président toog ak Diomaye photo woog moom. Loolu mënul ne. Fi ngeen war a jaar hiérarchie bi daal moom faaw ngeen respecté ko. Loolu la leen Baye Diomaye tegal te loolooy li war a ne. Te da nga daan wax di jàkkaarloog ministre Alioune Sall di ko joxoñ naan ko faalewuma la, say kilifa laay waxal. Kilifa gi wax na la fi ngeen war a jaar, dem leen ngeen jaari fa ca Alioune Sall. Loolooy dëgg. Beneen bi topp, impôt gi nag moom bu fekkonte ne bokk na ci li la tax a gën a ñëw palais, mooy impôt gi moom dañ koy fay. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax mooy dëgg. Mënuñu jël ay nit yoo xamante si ni dañ naan ñii duñ fay, dañ leen di baal. Am ay nit ay Sénégal dañ naan ñii dañuy fay, kenn du leen baal. Sunu maman, sunu yaay ji nga xamante si nii moo toog ci buntu kër gi di jaay caaf, chaque jour juuti ba fekk ko fa, daggal ko juuti bu 100 francs, baalu ko, mi ngi koy fay. Ku ci nekk daal li nga xamante si nii moo la war ci réew mi na nga ko def ba pare doog a laaj li nga xamante si nii réew mi warloo na ko ak yow. Waaye presse sénégalais li mu bëgg a def moom mooy di ko di laaj li ko réew mi war a defal, te moom amul lenn loo xam ne war na koo defal réew mi. Te bari na ci loo xam ne bu réew mi yàqoo yéen a ko yàq. Musiba yuy am ci réew yëpp parce que ci yéen lay génne. Loolu kenn mënu koo nangu. Ba pare emploi yi ngeen yor, da ngeen a dagg, da ngeen leen a dagg ay impôt. Impôt yooyu ngeen dagg emploi yi, yéen bu leen état bi baalee du ngeen baal ñi nga xamante si nii ñoom ngeen yoreel ay salaire. Lu tax bu leen état bi baalee du ngeen jël xaalis ngeen joxaat ko ñi ngeen doon fay salaire yi, te fekk yéen dagg ngeen leen impôt ci seen bulletin de salaire yi yoo xam ne ci état bi la war a dem. État bi ne leen téyel leen ma ko ba weer sàngam ngeen jox ma ko. Ngeen lànk ne loolu du ngeen ko joxe, ne leen ko baal ba pare yéen du ngeen baal salarié yi nga xam ne yor ngeen leen. Dama ne dëgg du rombi nopp. Baye Bass lim leen wax mooy dëgg. Lim leen wax moom mooy dëgg. May rupture am ak changement, waaye soo amul woon doo toog ci palais bi di ree bay taqaajoo, jël say loxo nëbb ci sa kanam di ree. Loolu boo ko defoon ci jamono Macky Sall, gendarme bi day ñëw fekk la fi nga toog, jàpp la, génnee la palais bi. Te yow xaw ma benn journaliste mooy demati, waaye kon bu boobaa dootoo dem.
Te leer na ma de, bu ñu doon convoqué suba, Baye Diomaye dana woote nga ñëw, ndax Baye Diomaye dalaa xam, dalaa nànd. Loolu mbër yi daan dama laa xam te xamoo ma, waaye yow Baye Diomaye dalaa xam, xam fi mu lay jaar, xam fi mu lay teg. Barke alxuraanu karim. May rupture am na. Bu dee gor nga ku toogati sa télé bi di xas Baye Diomaye ak Sonko ak nguur gi, nee ko changement lu am la, ndax lii nga def ci palais bi kenn du ko mas a nangu.